Mafal bi nga xam ne Amérique la nekk, ñi nekk Amérique lan lañ ko xamee? Métier mooy tondeuse la yor di wot, te ñëpp xam nañ ne mënul wot 10 personnes par jour. Bu doon dina wot 10 personnes par jour, du am jot di dugg ci TikTok bi di live wala di dox ci mbedd yi di wax. C'est parce que wot bi buy dox 31 décembre, Noël, Korité wala Tabaski. Mais bu ngeen gisee muy dem ba ci ay jeu mu naan mu ngi may gaynde di naan maa baax, c'est parce que si yii la ñuy amee xaalis. Dañuy arnaquer yenn Sénégalais yi am ci moonin, ñëw ci ay jeu di profito di wane ne que ñoom danoo am xaalis. Bu ko defee Sénégalais yi di abonné si ñoom, di ñëw si ñoom. Bu ñu leen bëggee continuer di téegal, di leen di téegal. Mafal bi mënu la woon Amérique bi mu nekk, même bu dee def na fa 5 ans wala 10 ans, magasin bu mu yor.
Moom da cee boole lu méttee méttee méttee. Maanaam moom Moo dëgg.
Xaaral tuuti. Tëjal ma, tëjal sa micro tuuti rek, may ma tuuti, tëjal sa micro, may ma tuuti rek. Li ma xam naa ko, ñi nekk Amérique ñu si bëri bu ñu xëyee salon de coiffure la ñuy dem di létt ji, ñu leen di fay, xam nañu ñaata la ñuy am par jour. Ñeneen ñi di dem di jaay ji ay faux AirPod wala ay faux iPhone di def commerce. Mais Mafal, ku ko xam Amérique, lan nga ko xamee? Coiffeur. Te coiffeur ñëpp xam nañ ne doxul 100 %. Chaque jour ay 20 personnes rang nga wat kii, keneen ñëw, keneen ñëw, keneen ñëw. Déedéet, loolu événement ba événement lay bëri nit, nga ñëw gis sept personnes, huit personnes ñuy rang. Kon loolu mënul may nit xaalis Amérique, rawatina doo professionnel ci wàllub wot. Mais ci wàllub yii mu leen di woo ay crypto monnaie, gisu leen beneen doomu sénégalais bu toog ci TikTok bi di naan gars yi ku bëgg crypto monnaie ñëwal ci sama lien nga dugg groupe WhatsApp. Amul benn sénégalais bu ko fay def. Moom moo yëngatu ci mbirub arnaque, moom moo yëngatu ci mbirub dóor leen marto. Au lieu mu dóor américains yi marto wala chinois yi marto, dafa préféré ñëw ëlbatiku dem ci mauritanien yi ak sénégalais yi nga xam ne ñu ngi biir Pikine, Caaro, Yëmbal, mu dóor ñooñu marto. Bu ko defee yow da nga ne ak kii muy Amérique soxlawul suñu xaalis. Moo tax mu leen di laaj ay Wave, parce que xale bu jigéen bi wax na ko, nee na boo yónnee xaalis foo koy yónnee ci Wave nga koy yónnee. Crypto monnaie demeewul noonu. Crypto monnaie boo tappoon Google léegi, crypto monnaie benn lien la. Lien boobu ngay cliquer, nga daal di am accès, nga am fooy egg, ñu ne la dugalal sa carte bancaire wala nii kanaa ngay dugg di jënd ay genre actionnaire ngay doon. Genre actionnaire ngay doon, mun nga ko jënd daal di koy teg foofu. Mën nga jënd 50 000 wala 100 000 wala 200 000 wala 300 000 teg. Mën na jékki-jékki yëg nga jël li ngay jël, bu la neexee nga jékki-jékki nga bàyyi. Waaye nga yónnee nit Wave, nit boobu dina naan way jëndal naa la, ay jëndal naa la. Jënd yooyu la jëndul, jëndul. Salaamaaleykum, si noonu la leen arnaqué nag. Amul jëndal ma. Crypto monnaie c'est personnel. Yow yaay am sa lien, sa link, nga dem directement si ñi ko yor, mooy américains yi wala français yi wala espagnol yi. Loo xam ne lu existe la, crypto monnaie ça existe. Mais moom moo si dugal arnaque. Moom mii ñëw jàpp ne moom dafa moŋ ñëw ba Amérique bëgg a nax doomu Sénégalais yi. Kon moom moo leen nax. Amul ñu mu nax nag lu dul ay jigéen. Ba jigéen yooyu tey di laaj seen xaalis, moom Mafal mu jaral ko tëj groupe WhatsApp bi mu ubbi woon am presque 800 personnes. Lan moo tax mu tëj ko? Balaa ngay tëj da nga waroon wax nit ñi seen crypto-monnaie, seen lien mu ngi nii. Kumba nga tudd, sa lien ngi nii, li nga ma joxoon xaalis mu ngi nii, dugal naa ko fii ak fii. Crypto-monnaie doo dugalal nit xaalis, nit ki mooy dugalal boppam directement. Affaire yi wala genre actionnaire la, booy dugg dañ lay laaj sa tur, sa sant, ay code dañ lay jox, ay genre mot de passe. Loolu du affaire de arnaque. Si crypto-monnaie bi lu am la, mais moom mii moo si dugal arnaque. Tapote leen live bi. Mama Africa, lan nga bëggoon dolli?
Kali, maa ngi lay nuyu, nuyu follower yi ci suuf yëpp. Kali, lii man dama ko dund. Dama musa toog benn bés, am benn organisation boo xam ne Amérique lañ nekk, wooma ma ne ma dañuy jaay bitcoins. Léegi expliqué ma ko en ligne, mooy yi ngay xam ne sa téléphone nga koy amee. Waaye comme man tubaab mooy làkk, comme man tubaab mooy làkk, ma gëm ko. Bi ma ko gëmee, léegi daf lay wax ne la dafa am benn code bu mu lay jox, nga download ko sa téléphone. Boo ko downloadee ba pare, léegi nga daal di fay. Léegi nag ñu yónnee ma lien bi, ma daal di fay $250. Léegi bi ma fayee $250 yi, léegi ñu wut ñu ne dañ may jàngal naka laay jëndee bu xaalis bi yéegee ak bu wàccee naka laay jëndee. Léegi man itam ma fanaan si.
Bu ma gisee ne or bi yéeg na, ma jënd. Bu ma kiyee ba ci ëllëg si, ma gis ne gagné naa xaalis bu bëree bëree bëri laa kii. Léegi ma ne comme léegi jaay jënd naa 250, xaaral ma récupérer gum léegi benn 1000 dollars. Su ma récupérer 1000 dollars, léegi ma bàyyi fa li fa des. Mais ma biñ ma wooyee pour kii ak update ak man, ma ne leen léegi dama bëgg a récupérer, léegi dama bëgg a récupérer 1000 dollars. Léegi su ko defee ma bàyyi fa li fa des. Ñu ne pour ma récupérer, il faut ma joxewaat beneen 500. Comprendre? Fekk sama jëkkër wax na ma ne ma ñii ay diila lañu, dañ lay nax. Ma ne ko déedéet, naxuñ ma, yow toogal fële. Guddi gi yëpp nelawuma, di jënd ak di jaay rek, di jënd di jaay rek. Mais xam nga kali lu ma mujjee, ah, sama 250 yooyu ba tey jii may waxee yow laalu ma ko. Gis nga bi ma la yónnee noonu ñaari photo yooyu, boobu sama banque la. Su or bi yéegee mun naa jënd, bu or bi wàccee ñu fay ma. Waaye gis nga boobu sama 250 yooyu ba tey jotuma, te yan na ma Yàlla atteeg ñi ma njublang. Lii moom bu leen yaboo ngeen génn si ma faal tiriyaa nga njublang nga yow ak sa ñuulaay beeg sa kanam gu didim bi. Jërëjëf.
Woykat bi daal woy na lu ne. Bàyyi leen ku ngeen gis di dug ci moom. Ndey Astu, ñu ngi lay nuyu. Da nga xam si mbirum crypto-monnaie yi? Ndey Astu moom mu ngi nelaw di xaram. Ok, may ñu tuuti. Boo cosmétique xaw ma, ubbi sa micro s'il te plaît.
Salaamaaleykum tonton Kali, ça va?
Ñu ngi lay siyaar. Mbirum crypto-monnaie yi, bu dee xam nga si dara, loo ñu si mën a wax?
Waaw, man de j'étais victime parce que man maa ngi fii Sénégal.
Waaw.
Am na benn groupe bu ko fi ubbi woon en 2020. Léegi ñoom sax dañoo dëgër fit ba am seen cabinet. Man maa dawal sama oto ba ci seen cabinet. Après ma toog, ma ne ah, xañ na ñii comme que am nañ cabinet, am nañ site, am nañ yëpp, donc y a pas warta am problème daal. Ñu expliqué ma, expliqué ma. Après ñu ne ma bi gën a ndaw 65 000 ngay duggee, bi ci gën a mag 1 million ngay duggee. Mais bon, comme jàng naa, ma ne garaawul, baal ma duggee bu 65 000 bi, ma dugg ma xool. Ñu daan may ajouté, ma joxe 65 000 liquidité, ñu inscrire ma et tout, ajouté ma ci groupe WhatsApp bi. Léegi saa bu ma xëyee, ñu jox ma benn application. Saa bu ma xëyee ma dugg ci application bi, xool li ma gagné et tout. Ma dem ba ay 3 mois, ma gis ne defal nañ ma ne gagné di 65 000 yi, gagné naa ci 280 000. Léegi ma ne xaaral ma retiré 280 000 yi, bàyyi waat fa 65 000 yi parce que du ma ci engagé wu daal. Léegi bi ma bëggee retiré 280 000 yi, ñu indil ma benn code, ma utiliser code bi, ñu ne ma code bi dafa erroné. Léegi ma ñëwaat ba ci cabinet bi, ma fekk fa benn gel, fekk benn grand moom moo ma inscrire woon. Mais bi ma demee, beneen gel laa fa fekk. Mu ne ma waaw, grand bi affaire crypto monnaie bi sax moo tax mu dem Dubaï instant bi, parce que am na fooy toll dañ lay woo, dañ lay defal yëpp, da ngay ñoom ñoo lay jël en charge, ñoo lay yóbbu Dubaï, après New York. Wax wax wax, benn réseau la bu nekk entre Dubaï, Turquie, France ak New York. Ma ne ko ok, mais man samay 180 000 yi laa bëgg a retiré, bàyyi fi waat 65 000 yi. Mu ne ma non, yow sa code bi dafa am problème, xam naa biñ koy kii mooy loolu. Léegi xaaral. Chaque semaine ma woote, chaque semaine ma dugg ci groupe WhatsApp bi. Nekkete groupe WhatsApp bi, bi ma ci duggee fekk naa ci plus de 162 personnes, te ñoom ñëpp am na ci ay kilifa, ay maanaam réseau boobu itam réseau la boo xam ne doyoon na waar daal. Man xaw ma nu ñu doon def bu am gaa yi ay kilifa laa la wax, ñu ngi woon ci biir réseau bi. Léegi après ma topp topp ba sonn, ba dugg ay cinquième mois, man gis naa ne xaalis bi mi ngi yokk, mais mënuma retirer dara. Tonton Kali, mënuma retirer sama bénéfice. Ma xëy un bon jour, ma gis ne nee nañ kii bi dafa wàcc, dafa am problème réseau international. Léegi lépp wàcc ba nekk -1. Léegi gars yi dugg ci groupe bi ne waa comme que léegi affaire yi wàcc na ba nekk -1, delloo leen au moins suñu fond. Ñun buñ gañeetul dara, li ñu jotoon a dugal, nekkete am na ñu fa dugaloon ay 600 000, ay 750 000 ba ay 1 million. Man heureusement, sant Yàlla, 65 000 laa dugge. Noonu lañ def, tonton Kali, ñu tegalaat ñu 3 mois yoo xam ne dañoo jékki-jékki rek groupe bi dañ ko tas. Ñun daal dañoo jékki-jékki ju retiré ñun ñëpp, te numéro bi ñu retiré numéro bu États-Unis la moo ñu retiré. Man numéro Sénégal moo ma dugaloon. Bi ma wootee ci numéro boobu, jotatuma borom numéro bi. Ma taalaat sama oto, demaat ba ci cabinet bi, ma ñëw, gardien bi na ma ñooñu de jóge nañ fi. Ma ne ko mais ñii xanaa kon ay arnaqueur lañu.
Gardien bi mu ne ma chaque jour gaa yaa ngi baagante fii. Waaw, gaa yaa ngi baagante fii. Ñun na xamuñu woon luñ doon def, parce que comme immeuble, genre immeuble yooyu xam ne bon, société moo leen di loué, ñoom dañoo ñëw rek loué woon fii. Mais daal xam naa ne li ñu yóbbu bari na. Yow ñaata lañ lay yóbbul? Ma ne la man de 65 000 laa inscrire woon. Ñoom ko après gardien bi na ma santal Yàlla, parce que am ñoo xam ne nee nañ ay 600 000, 500 000, 1 million ba 1 million lañ jóge. Ma ne ko effectivement dégg naa loolu ci groupe bi. Pour vous dire que moo tax rek ma ne la jël ma, parce que j'étais victime, ma témoin pour vous dire, pour dire aux gens que ne affaire bi yàgg na fi. Xañ xaw ma États-Unis la jóge, xaw ma fan la jóge, mais Dakar gii, Sénégal gii moom ñu bari nekk nañ ci ay victimes depuis 2020. Man nag depuis lors laa dem CGF Bourse di fa jënd samay action ak samay comme ni nga koy waxee les fonds communs, parce que foofu moom ñëpp xam nañ ne c'est une structure internationale, mi ngi fii di avenue Cheikh Anta Diop. Ku ci am placement d'argent booy def, demal foofu. Mais affaire crypto-monnaie yi moom moytu leen ko vraiment. Man de sama 65 000 ma nga fa tëdd ba léegi.
Jërëjëf.
Tonton Kali, déglul.
Jërëjëf.
Déglul audio bi, déglul audio bi. Kii mu ngi def demande waaye nangu woo ko jël. Déglul li mu wax.
Ban compte am la? Nañu wax compte bi. Jox ko sama numéro WhatsApp mu envoyé ma ban compte la.
Man sax groupe bi de quitté naa ko bu yàgg, gisatuma sax groupe bi ci sama téléphone.
Appel la nekk wala?
Parce que man même cas bii nga wax ni moom moo ma dal ca man samay mot de passe ak yëpp dama ko capturé woon denc ko, mais mënatuma am accès ci compte bi, mënatuma jot sama xaalis. Waaw, boole ko dernier dépôt bi ma mujjee def, sama xaalis ñëwul. Dama jox mag ne ko dépôt ma, mu dépôt ba pare mu ne ma ñëw na, mais affaire bi gisuma dara. Wala daal ma ne ah xaaral.
Xaara, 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 xaara. Oh, kii appel la wala audio la la yónnee?
Ne audio la ma yónnee nii léegi.
Yónnee ma audio bi.
Mënul dugg. Nee na mënul dugg.
Da nga koy jox sama numéro. Mu yónnee.
D'accord, maa ngi koy jox nii sa numéro.
Compte am lan la, mu dugg mu expliquer exactement.
D'accord.
Merci.
Maa ngi nii di ko jox sa numéro.
D'accord. Léegi fan ngeen di xamee ne maf arnaque la? Gis nga crypto monnaie wala leneen, xam nga lu muy nduru? Comme ni nga amee compte Wave wala compte Orange Money wala sa compte bancaire, yow yaa fa am accès direct. Bépp nit bu lay naan jox ma xaalis mooy fayal la sa crypto monnaie, mu ngi lay arnaque, parce que crypto monnaie wala lu mënti doon, c'est personnel. Te ñii fi dugg lu ñu wax mooy ñoom dañ doon yónnee maf, maf ne xaaral ma yónnee la lien bi nga dugg foofu. Déedéet, maf bu leen bëggoon dugal ci crypto monnaie fekk dafa war ne dafa jub, mooy da leen ne crypto monnaie da ngay dem nga télécharger ko, nga dugg Google wala nga dugg sàngam, nga gis lien ba. Boo duggee dinañ la laaj say di say laa, nga daal di am sa code personnel. Lépp loo fa bëgg jënd da ngay jënd directement. Mais am gis nga kii lan la wax léegi-léegi, nee na dafa jëloon xaalis yónnee maf, mooy audio bi may dégg, jotul. Amoo droit yónnee maf xaalis, amoo droit yónnee Kaliphone xaalis. Yow yaa koy jëndal sa bopp directement, parce que lien bi yow lañ koy jox, yow la ñuy jox mot de passe bi. Du ñay ngaaka de. Léegi nag maf bu ngeen ko gisee mu taxawoon fii ay jeu am mu yëkkati ay gaynde di maye, gaynde yi gañewu ko si salon de coiffure, parce que mënoo nekk Amérique, amoo métier bu baax lu dul wut sa tondeuse, xam ne moo fi sës, ne xaaral ma wat yenn sénégalais yi di leen nax, ñu fay la wat bu ne $10, $15, nga dem di jënd ji ay gaynde $500 di ko maye si ay jeu. C'est xaalis yu mu triandé, xaalisu jàmbur yi yooyu la ñëw di maye ay jeu. Bu ko defee ñooñu tey ñëw abonné si compte am, muy ñëw si lien am, yéen ñëpp mu leen di téegal benn par benn. Noonu la fa demee. Ok, MS MCM ñëwal, ubbi sa micro. MCM, ubbi sa micro. MCM da ngay nelaw. Ok, kii si suuf ñëwal.
Asalaamaaleykum, maa lay nuyu.
Bisimilah.
Donc di rafetlu live bi, donc di apporter loo xamante ne rek ñun dañ ko cee xam par rapport ak expérience su bitcoin, wàllum crypto-monnaie.
Bisimilah.
Doon ci victime aussi quoi en 2022 ak benn plateforme bu ñuy wax Thodex. Waa ji daw ak plus de 2 milliards de dollars. Man je faisais partie des victimes, pertoon ci 1 100 000. Du ma ko fàtte mukk. Donc plateforme yi bëri nañ. Donc pour confirmer li nga wax léegi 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 nii rek, mooy wàllum crypto-monnaie ay compte la, dafa am lu ñuy wax wallet. Wallet c'est téléchargeable sur Play Store, sur App Store, foo mënti doon. Wallet boo ko amee mooy mel ni compte Wave. Maintenant boo amee wallet, dafa am si biir wallet ñoo xamante ne ñoom ñooy jaay crypto-monnaie yi.
Léegi ñooñu di jaay crypto-monnaie, tu peux payer par Wave, tu peux payer par Orange Money, ñuy door a libérer li nga xamante ne moom mooy bitcoin bi. Aussitôt nga door koy transformer ci sa compte personnel. Donc Mafal li mu doon def, c'était de l'arnaque, de pure l'arnaque. Te man depuis ses débuts tak ma xool gaan bi ni muy réagir ak li muy wax, mu leer que ni en fait ku xam wàllum crypto-monnaie ni muy doxee, da ngay xam ne kii nii li muy wax maîtriser wu ko déjà. Ñun depuis 2018 ñu ngi topp wàllum crypto-monnaie, donc arnaqué nañ ci ba nii ñu ngi ci. Ah, mais c'est-à-dire que nit ki balaa muy dugg ci wàllum crypto-monnaie da ko war a xam wala mu def ci ay recherche. Doo dégg nit ki ne la ñëwal ñëwal rek nga ñëw engagé wu ci noonu sans rien savoir wala mën a comprendre rien du tout ci loolu noonu. Wàllum crypto-monnaie, balaa nga ci dugg, dafa am loo xamante ne da nga koy def, muy nga am compte wallet boobu noonu. Compte wallet boobu boo ko amee, c'est personnel, donc day am ay vérification personnelle yu muy laaj, lu jëm ci sa passeport, lu jëm ci sa carte d'identité. Pour lan? Sécuriser sa compte. Ngir lan? Problème bu amee tak ñu laaj la loolu noonu pour mën a def vérification bi nécessaire par rapport que ni compte bi yaa ko moom wala moomoo ko. Muy premier aspect. Boo soxlee crypto-monnaie, dafa am ay plateforme yu bari yu mel ni ay Binance, am na ay Bii Wallet, bëri nañ. Donc ñooñu da nga fay fekk des Sénégalais yi jaay ay crypto-monnaie, ñu jaay la mu wàcc ci directement sa wallet. Boo la neexee nga jël ko def ko xaalis, bu la neexee nga jël ko jaayaat ko, bu la neexee nga jënd ko ay action. Je sais pas si vous me suivez, yaa ngi may dégg bu baax. Donc noonu lay demee, c'est-à-dire nit bu taxawee ne la jox ma ma recharger la ci sa wallet, kooku jàppal ne da laa bëgg a dóor. Je vous le dis et je vous le garantis, ku mu mënti doon. Donc précision yooyu la, leeral yooyu laa bëggoon indi rek pour wax ne la gaa moom man moom depuis ses débuts laa xam ne dóorkat la. De même que Petron Pay ak yeneen ak yeneen, am na bu ñuy wax On Site Gain. On Site Gain tamit noonu la def. Ay Sénégalais ñoo fi doon ñëw, man mi bokk naa ci victime yi, 320 000 francs ñoo lay motiver naa la dugalal dugalal, nga dugal, gars yi ne tir daw ak xaalis bi. Donc loolu laa bëggoon indi ay leeral rek que ni waa ji moom mooy loolu quoi. Jaajëf.
D'accord, jërëjëf, kàddu yi leer na. Ñi ko xam ñu ngi gën si ñëw pour vous dire maf bii bu toogatee si yéen di la naan gars yi sama lien bi mu ngi sama bio, ñëw leen dugg fii, ñëw leen dugg fii, arnaque lay def. Bu dee mu ngi Amérique, na def comme moromu sénégalais yi nekk Amérique di liggéey, di am kër, di liggéey, di yónnee ay conteneur. Mais maf dof bi foo ko gis mu ngi si mbedd bi di wax c'est parce que jàppul si lu dëgër. Mooy arnaqueur yi. Gis nga nit ku nekk Amérique jàpp si lu dëgër, boo xëyee fajar liggéey, amoo jot di dox rek mel ni ab dof boobu, mel ni ab xaj. Nañ waxante dëgg, Amérique gee ku fa dugg da nga war a focus sa bopp. Mais saawaay bëri na wax, lu ñëw mu ubbi gatam bi. Tey xawla Amérique am na lu ñuy wax time is money, temps dafa cher foofu. Foofu benn une minute boo perte si temps rek xaalis bu dem la. Mais moom mu ngi mel ni xaj bu amul kër. C'est parce que salon bi mu yor client amul. Salon bu mu yor tondeuse client amul.
Tonton Kali, maa ngi génn ñëwaat, maa ngi génn ñëwaat.
Waaw, ok, ki nga doon wax naa ko jël kii, maa ngi koy lonk nii mais kiiwul. Waaw, Aliou wax Ubbi sa micro.
Ñëwul.
Waaw, sàcc yi ngeen doon ngeen taxaw naan da ngeen def pétition, tey yéen a yellool pétition. Xaraamata Njaay, ñëwal Asena Aliou.
Donc damay nuyu ñëpp ñu nekk ci live bi.
Waaw.
Di laaj ndax nekkatul léegi yow yaay ku la songu sànku. Parce que ñu la jot a songu yëpp ñu ngi waaj a sànku. Waaw, ñenn ñi moom xam naa dañoo yeew rek gis seen bopp Sénégal.
Borom pétition yi.
Yàlla yàlla dooli sutura.
Ma ne ko ba ñuy wax pétition ba léegi maa ngi nii leer ñoom fu ñu toll si pétition bi ak plainte yi.
Yaa ngi leer nañ te diwoo dara.
Ma ne ko fu ñu toll si pétition yi ak plainte yi, tëj dañ seen gàtt de, waxatuñ de. Nappaati kat yi doon.
Yéene néeg la ku yéene néeg.
Waaye yow ñii dañoo tilim salte ba pare bëgg naan man maa tilim. Xam nga le problème mooy lii dof yi ku leen xool seen kanami perte yi, ay dof yoo xamante ni xoola amuñu vergogne. Xool leen, xool leen seen kanam yi, xool leen kañe yi, kañe yi ñooy taanaan dañuy defar TikTok bi, Californie pétition duul buzz. Kañe yi, xool leen seen kanam yi. Ñii dañoo yebaate, barki rasulillahi, ñii dañoo yeb sax ñii sax.
Dañoo xamul lu bari.
Non, waaw.
Mais Kali,
seen sax di jaay ay pare-choc, ay scooter, di sàcc di yóbbu Sénégal. Loolu moom da ngay gaaw am xaalis, mais sinon moom yéen a ma gën a xam ñu ngi fi te ñun ay nante leen. On continue. Kaw kaw bi moom dafa mel ni si ñii mafaal nax si la bokk. Kaw kaw bi, ubbil sa micro.
Waaw Kali, ziar naa la.
Ñu ngi ziar, yaa ngi am jàmm?
Ñu ngi am jàmm bu baax a baax.
Yow da ngaa bokk si victime maf bi?
Non, bokkuma ci victime maf yi.
Waaw.
Mais dafa am lu ma la bëggoon a expliquer tuuti ci lu jëm ci wàllu crypto.
Waaw. Non, Xaaral tuuti.
Ndax dañ ci commencé woon di wax lu am solo.
Sànq audio bii ñu yónnee woon, du woon ko yaa yónnee audio bi?
Non, du man.
Ah ok, kon maa ngi jégalu, dama la jaawale bokk.
Ko ci victime am yi sa doom may, s'il vous plaît, ma Wax yow ci crypto ngay wax.
Amul problème.
Waa, xaaral tuuti, kaw kaw bi. Yow mi Severo, loo bëggoon wax?
All right, déjà man dama xam Mafal.
Waaw.
Du année bii laa ko xam.
Waaw.
Dama ko xam depuis longtemps.
Bisimilah.
Gis nga Kali, nit ci boppam da ngay comporté woo waxkatu dëgg. Mafal diiraa ma nga xam ko, du wax lu luy dëgg. Bi mu commencé loolu dafa yàgg, mais comme amutoon ku mu nax, amutoon ku mu fen, dafay mën di toog di nax boppam, di fen boppam. De bien préciser, yaa ngi wax ne dafa am salon de coiffure. Salon de coiffure benn chaise laa la wax, ak benn chaise. Amul ngandem salon de coiffure bu ñetti chaise nekk ak ñeenti chaise muy fay ay emploi de. Benn chaise la am, moom kase mooy wat, du la neen, ak di jaay café Touba. Est-ce que yaa ngi dégg li ma lay wax? Ci biir salon de coiffure bi di jaay café Touba. Leer na wala leeru?
Waaw.
Ñi nekk New York ñëpp mën nañoo témoigner loolu. Dinaa loolu am booy dugg nañ ci affaire Nicaragua bi, moom mu ne day dugg ci affaire crypto. Wallahi hazim, déjà mérité woo, maîtriser woo sax li ngay wax ci wàllum crypto, affaire crypto, damay jaay crypto tout ça. La commencé live, boo xoolee moom ak Baara mi nekk Italie ak Mohamed men oustaz bi léegi ñoo nekkoon di def live. Yaakaar naa loolu un an ci ginnaaw la, un an ci ginnaaw. Maa ngi jéem a ubbi sama TikTok nii parce que li ma lay wax nii dama la bëggoon a wan ay preuve, ay preuve. Maa ngi jéem a wan, ma dugg ci live bi muy wax affaire yoo xam ne elle n'est pas maîtrisée. Ma faal, elle n'est pas maîtrisée li muy wax. Ma dugg ci TikTok bi moo ñu nekk di live, daanaka mu nekk sama première fois ma dugg ci TikTok live. Ne ko ma faal, li ngay wax ni megul sens ci affaire crypto parce que xamoo li ngay wax. Mu dagg saaga ndey. Si saa si la ma Mouhamed envoyé message, Mouhamed laa la wax, ne ma bàyyil mu sedd, xaaral ma jéem a wan la message yi ba nga xam. TikTok laa la wax, moo nekk sama première live TikTok, moo nekk première ma yëg ci live TikTok.
Waaw, fii la lépp di leere de. Mafal dafa yàgg di laal rek, tey lay xam lépp dëgg la.
Lii nanguwul.
Nii mu ngi si suuf, tapotel live bi Mafal, tapotel.
Xaaral ma tëj live bi pour wan la, ma tëj sama caméra parce que lii nanguwul dem. Di wax ci li nga xam ne moom maîtriser wu ko, ma ngi wax des millions de dollars. Keneen dama koy wax nag avant muy nax sama xarit yooyu, parce que ñooñu mu nax xam naa leen, mën naa leen a dugal ci live bi te dinaa la yónnee lien live bi ñu dugg léegi léegi léegi. Naa la yónnee tamit samay ay vocal ak seeni vocal ay seen diggante ak
Non, live bi kay mu ngi gën a neex parce que waa Amérique heure bi bëccëg lay doon si ñoom. Woo leen ma ñoom ñëpp ngeen ñëw ci live bi.
Damay jéem a ubbi message TikTok yi ma Mouhamed envoyé di ma wax bàyyil mu sedd, nit buy nekkee ci ay business am doo ko yàqal ak yooyu. Mouhamed moom, mais nanguwul, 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 nanguwul dem vraiment.
Ah, xanaa yoroo si portable nga war ñu ko wala nga yónnee ma ko sama WhatsApp man.
Benn portable rek laa yor.
Na leen te ngeen jaaroon si Nicaragua bi, yéen ñëpp def leen demande ngeen ñëw fii teg audio yi. Tey la bésu cëppeel Mafal pour dafa toog ne patriote la, ñëpp xam ne ni du patriote parce que patriote doon nax sa moromu sénégalais. Ay triant lañu, dafa wéeru rek si benn Ousmane Tounkara di jéem a naxaate. Triant la, chaque jour mu ngi xëy di wajajajaja di wax, amuñu woon jotam boobu ba léegi nag tey la ñuy wax kuy Mafal. Triant la, saay-saay la, bu ko defee ngeen xam ko.
Fenkat la.
121 30 24, 121 30 24, 121 30 24.
Ok, d'accord. Léegi lépp ci téléphone bi may waxee yow la nekk, danga may mayaale pour ma dugg ci enregistré numéro bi.
Waaw, kii moom kan la numéro?
Kene nit bi wax ay waxu million.
Te naar bi moom xoole na ba def ba demande moom. Naar bi ñu ngi lay nuyu. Sama naar bi. Su Siriki daa juum ba def demande moom. Hey Siriki, Siriki, lu la jaral lii? Siriki def na demande, gis ngeen ko, dugg na mu bind naar bi rek mu cëppeelu. Xam naa Amina Poté dina ko ne naar bi, naar bi, naar bi. Amina Poté dina xëcc sa nopp yi de. Barki Rasulaay, day bañ nga dugg internet. Naar bi de daa juum ba def demande. Ah, naar bi yaa ngi nelaw, du gis ngeen ko, dugg na fii waaye tëb tëb ba muy tëb yëgu ko sax. Amina Poté moo koy ne naar bi wàccal, tey nga dee. Mu ngi noonu, am na numéro Amérique may woo, xaar mu wuyu ko léegi. En attendant, kaw kaw bi ñëwal, yow nga nekk di wax.
Ok Kali, maa ngi lay nuyuwaat bu baax, di nuyu waa live bi yëpp, di wax ne li ngay def nii am na solo trop. Mais man dafa am leen lu taxoon may yéeg rek, par exemple lu jëm ci wàllu crypto-monnaie.
Je pense que ne ñi nga xamante ne victime lañ ci bari nañ, maanaam li ñuy tuddee crypto, li ñuy tuddee trading ak li ñuy tuddee yu demee noonu. Te crypto ak yu demee noonu genre xam-xam la boo xamante ne nit ki da koy jàng pour maîtriser ko. Bi live bi commencé ba léegi maa ngi toog di déglu, maanaam damay dégg muy wax ne dama leen di jëndal, dama leen di jëndal, dama leen di jëndal. Lan la leen di jëndal? Parce que bu fekkee ne ci crypto la, dañuy am ay devises yu bëree bëri. Dañuy am lu ñuy tuddee ay devises, dañuy am lu ñuy tuddee currency muy crypto currency, dañuy am lu ñuy tuddee ay actifs, dañuy am lu ñuy tuddee stock. Yooyu noonu yëpp dañ koy am. Léegi moom lan la leen di jëndal? Par exemple, bu fekkee si ne bitcoin la, ñu koy wax BTC en crypto monnaie, benn BTC rek kali Sénégal laa la wax, bu ñu demoon ba koy jënd, ki koy jënd milliardaire lay doon. Du doon sax loo xamante si ne maanaam lu ndaw lay jënd, milliardaire lay doon benn BTC. Parce que benn BTC mi ngi jar lu mu gàtt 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 cent, maanaam plus de 100 000 dollars francs CFA, plus de 600 millions francs CFA la koy jënd, daanaka xaaju milliard. Kon kooku bu ñëwee naan la jox ma benn 50 000, 100 000 wala 200 000 ma jëndal la ko, kooku mi ngi lay arnaquer. Et aussi pour nga nekk ci crypto soxlawul kenn di la defal de un mooy di la def di la dugalal xaalis, nga koy dugalal xaalis mu la koy dikk yëpp. Soxlawul kenn, da ngay am broker. Broker bi nga xamante ne moom nga am yow ci ngay jaar pour mën a def sa mën a solder sa compte, pour mën a def li nga xamante ne mooy trader. Bu la neexee mën nga jël maanaam parfois danañ am lu ñuy tuddee launch pool. Launch pool bu amee, ça veut dire que ne am na benn xeetu crypto bu génn boo xam ne li muy jariñ yu bariwut. Par exemple, ma jël exemple bu ndaw, BTC bi may wax muy bitcoin. Bitcoin boobu noonu ay années yu bu yàggul dara ba jarul woon sax lu mat 10 dërëm, mais tey mi ngi ci 100, plus de 100. Yéen ñuy waxtu kon toppoo leen kii ñi naa ma 60 millions, ëpp na 60, ëpp na 60 millions. Benn bitcoin rek mi ngi jël plus de 100. Bu comme neex bopp rek nga dugg information économie yi nga xam si noonu ci am, boo ci duggee da nga ko xam. Ci semaine bii donc la yéeg ba yegg si foofu noonu. Gold ci jëmmi boppam moom moo même gold sax nekkaat na fi. Gold mi ngi ci cent plus de 100 euros, 100 dollars, 100 000 dollars aussi. Ça veut dire que ne maanaam ñoom si seen jëmmi bopp dañuy ñëw ngir jaay seen kii pour mën a arnaquer. Lo arnaque boobu ñuy def nag, yow dañuy def maanaam danañ jéem a def bépp yoon woo xamante ne jàpp nañ ne bu ñu ko defee yow dinañ mën a am benn crédibilité bi. Bu ko defee bu ñëwee mën la cee nax. Man mi wax ak yow personnellement, man ci lu ñu tuddee trading ñàkk naa ci lu ëpp plus de 1 million 500 ci diggante avril ak mars bi, kii mai bi ñu nekk. Billahi wallahi wa taala, ku dee ak sa bàmmeel. Ci loo xamante ne man dama ko jël, xaw ma woon, amu ci woon benn information et tout ça, ma dugg def sama xaalis. Bi ma duggee gagné, après ma jàpp ne noonu lay demee, ma dugalaat sama xaalis perte, ma ne xaaral ma dem dabi jiwaat ko. Psychologique bi nga xamante ne moom laa waroon am awma ko, ma def ko ñàkk sama xaalis. Mais bi ma demee ba xam ne lii kat maanaam genre jeu la, te itam maanaam probabilité la, benn marché bi day yéeg wala dafay yàgg wàcc. Li ñu tudd bu yéegee nga def achat, bu wàccee nga def vente. Léegi boo comprendre loolu nag, fi mu toll pour nga yàqu la ci da ci yomb trop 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 trop. Te kii ba ma déggee audio bi ma dégg muy wax, boo déggee muy wax ci jëmmi boppam, buñ ko posé question amut réponse, amut information yu mën a répondre ñi nga xamante ne ñoom la dugaloon ci groupe bi. Lu mu mën mooy génnewaat leen ba noppi tëj groupe am dem yoonam. Crypto monnaie dafa dangereux. Pour nga dugg ci il te faut nga formé wu. Te bari na ñoo xamante ne aussi itam faaw nga waxaale ci loolu kali ñi ngi jaay ay formation di ko jaayee ay 50 000, te wóor na Yàlla xamuñ dara ci crypto, mais juste dañuy jël ay photo jàmbur ñëw di ko taf seen statut wala ñu koy taf seen nangam naan ñoom seen résultat la, alors que ne du seen résultat. Léegi nag yow pour nga ñëw dugg ci ñoom dañ lay wax ne faaw nga joxe ay 50 000, faaw nga joxe 100 000. Am na ci ñoo xam ne ñi ngi defee formation bi ba 400 et quelques mille. Te loolu wax dëgg fa Yàlla loolu dafa abusé wu de trop. Li ngay def nag am na solo trop, te gaa ñi war nañoo teggiwaat seen tànk nag, ndax gis naa ne ñi la fi songoon ñëpp kenn ku ci ne am nga foo mujjee. Maa ngi jégalu bu baax nag, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Jërëjëf, fi nga daanelee moom a neex mooy ñi la fi songoon yëpp am na fu nu mujjee. Xam nga maf bi moo fi doon bandi bandilu, xam nga dinaan pétition pour Kaliphone, dañuy defaraat TikTok bi. Ma ne ko saawaay demal tëddi. Man munoo ma salaamaaleykum, munoo ko ci man, ku dul yow munul salaamaaleykum ci Kaliphone. Ba may jóg-jógoo ñi nekk France ñoo ma mënulul salaamaaleykum, waxuma la ku nekk ba Amérique, parce que rayuma nit, jaayuma dorog, jamuma fi nit paak. Coowal internet la, ñu saaga ma ma fayu. Waaw, nit saaga ma ma fayu, ay nit taxaw ne dañ may andil jafe-jafe, boobaa ma weddi suñu borom. Moo tax ba ngeen di wax kaamil laa leen génneel ne leen seen pétition bi du mujj fen, seen plainte yi du mujj fen. Léegi mu def 3 weer toog ngeen waxatu leen sax ay waxu plainte ak waxu pétition, jàpp ngeen seen jàmbur. Parce que plainte bu doon am moom lu mu dee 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 si 2 semaines boo plainte nit dañu war a woo nit ki.
Ci 2 semaines wala 3 semaines wala un mois. Mais ci weeru koor ba kañ lañ nekkoon weeru koor? Mois de mars ba avril ba mai ngi nii jeex na dans 2 jours, muy 3 mois. Xanaa plainte nit ci 3 mois ñu war ko mën a woo police. Xanaa bu dee tribunal sax mu def 10 ans wala 15 ans ñu doog ko jugé, mais police war nañ la mën a woo. Kon seen plainte yi faale wu ma ko, parce que xam nga lan la, dëkk bii ma nekk ba ma fiy ñëw jaaruma si fenêtre, si buntu laa jaar. Tubaab yi gis ma may kan, jël sama empreinte di ma bàyyi xel, ma am fi numéro téléphone France di wax téléphone. Bu ngeen leen wonee sama réseaux sociaux ne kii lii mooy TikTok am, buñ ma xoolee dugal ma, dinañ xool est-ce que kii dañ ko fichier. Fii France fii, képp ku fi nekk di def naka sudul noonu dañ lay fichier, mooy ay fichier S ak yeneen ñu xam ne yaa ngi wax ak jihadiste yi, yaa ngi wax ak jaaykatu drogue yi, yaa ngi wax ak ñii di def ay faux billets. Tubaab yi seen bopp ñooy yoreel seen réew seen sécurité, du ay sénégalais ñooy ñëw ne tubaab yi kii ku bon la. Tubaab yi képp ku nekk seen réew ku bon xam nañ la bu yàgg, dañuy xaar jour ju baax ñu ñëw daaj sa kër 6 heures du matin ne la cëppeel, daal di lay monote, daal di lay génne di dem. Man réew mi ma nekk du ma tux cigarette, du ma mandi, yoruma faux billet, du ma dox di agressé, du ma tafu, du ma def leneen. Moo tax bu ngeen toogee nag ay dañ koy pétition, dañ koy plainte, moo tax ba ngeen ko waxee ma ne leen noqu leen ca xaj. Ku dul yéen mënulu ma salaamaaleykum, na seen président bi signé mënulu ma salaamaaleykum, na seen ministre signé, parce que fii dëkk de droit la. Fii France gii yàgguma fi de, mais li ma fi xam xamoo wax sax Sénégal. Fii dëkk de droit la. Fii amul police bi eenal na la rek ñëw na mbéj na la wala tëj na la. Fii amul xuloo nga ak dëkkandoo bi, police bi nekk nijaayam rek mu boole la ak moom ñu ñëw yëgal si oto bi naan allez Fulkan tu la ferme tu la, yooyu amul fii. Fii boo fi jotee sax député de la république yoon ngeen jëm, dañ lay jox sa àq ak sa yelleef, dañuy ñëw ne la lu xew ñu déglu la. Amul kii député la, amul ministre la, moom moo war a wax, yow wala kaana nga war a wax. Fii amul loolu. Danoo ne liberté, égalité, ñëpp yem, président bi ak wala kaana bi. Xam nga yéen dëkk ba fële un peuple un but une foi. Fii liberté, da nga am liberté, da ngay wax lu la saf sàpp. Égalité, ñëpp yem, amul yax bu rëy, amul yax bu dijj. Ñii ñoo waaye dëkk bi man may français. Maa ngi ñëw.